Ba toll foofu tey ñu bëgg a orienté la ci xeexu PDS naan Pape Diop, Mamadou Seck, noonu la demee woon. Foog naa ne ñoom amuñu jàngat bu war ci 23 juin. Dañ jàpp ne 23 juin boobu peuple sénégalais dafa génn pour xamal ne Ablaye Wade ne mënatul nekk, parce que jëm ngaa di constitution bi nga jalgati ko plusieurs fois. Léegi ñun ñu lay xaar ci vote bi nga ne sax léegi 25 % rek soo ko amee da ngay jàll. Donc c'était important que ñu génn pour loolu bañ a am. Donc loolu moo nekk 23 juin. Maintenant féete ko, c'est vrai, war na nekk, mais lu ci gën a am solo effectivement suñ ko féetee mooy message yooyu doon am le 23 juin, ñu joxe ko, ñu mën ko décrypter, nit ñi xam lan la peuple bëggoon wax ci loolu, ba nga xam ne ni suba képp ku fiy toog, képp ku nekk fii mën a bàyyi xel ci loolu peuple bi wax. Je pense que loolu moo am solo. Moo tax tey 23 juin ñu commémorer ko, lu baax a baax a baax la. Mais lu ci gën a am solo moo ñu jàpp message yooyu, ñu jàngat ko, ba lu ñu bëggoo, lu ñu jàppoon ne moo doon am ci réew mi ba ñu mus a amati ci réew mi.
D'accord. Fadel, dégg nga honorable député li mu wax, wax na lu jëm ci ñi amuloon mbege am oto, ñi amuloon xottu téléphone am BlackBerry. Dégg nga li mu wax, mais man li ma ci amal solo ci, xam naa du ñàkk nga tontu ci rek, moom mooy yéen a ngi koy féete, mais amul engouement bi nga xam ni peut-être ñu bari doon nañ ko njort. Askan wi génnuñu ni nga xam ni noonu lañ ko doon gisee, parce que gis nañu ko, gis nañu amul mobilisation.
Loolu
Loolu lan ngeen ci jàngat ci ne amul mobilisation?
Balaa ma yegsi ci mobilisation bi, dinaa ne rek man xawma politique politicienne boobu nga xam ne dañuy sosal nit ñi, di sosalante, di wax, ndax amul benn Sénégalais bu mën a prouver wala mu wax ne gis naa Fadel Barro wala menn membre Y'en a marre bu amuloon oto avant, ñu gis ko mu am bii oto après. Amul kenn ku ko mën a prouver. Naa ko ne mën a génnee carte de visite gratuite, na ko def. Tey sax liir naa, non, c'est-à-dire que déggoo ma ne ku amoon oto, bëri na ñu amoon oto, mais moi je travaille depuis combien d'années? Man maa ngi liggéey depuis ñaata at? Ñi nga li ma liggéeyal Sénégal, ne serait-ce que ci suma métier journaliste kese, raw na lool ñoom ñu jox ay 1000 litres d'essence, ñu nekk ci Assemblée nationale di nelaw pendant 7 ans, kenn mësu leen a dégg. Ba tey ñu naan maa nekkoon rapporteur ba, te xàmmeewuñu leen sax ci député askan bi. Mais man tàmmuma loolu, du ma ci nekk di tontuwaate ay politique, nekkuma ci loolu, ndax ay sos la, ay yàq der la, ak bañ a reconnaître capacité d'indignation wu peuple sénégalais bi, bañ a reconnaître capacité wu jeunesse sénégalaise bi organisé wu pour dem ci kanam ngir suñu gën a démocratie jëm kanam, ndax foog na ñoom politiciens yi kese ñoo ci war a nekk. Tey ñu ne leen déedéet, ñu wax leen nekk xëy na dañu comprendre gut, ndaxte am na loo xam ne pouvoir boo ci nekkee, benn arrogance bi ak benn, comme on dit, le pouvoir corrompt, dina la dofloo ba nga xam ne boo ci jugee bees aussi doo comprendre trop, doo comprendre lu xew. Ndax même Assemblée nationale, depuis le peuple bi taxaw le 23 juin def la ñu def, presque amatul, déggatuñu leen. Lu tax? Te ñu ngi continuer di lekk seen salaire. Man su ma nekkoon député si boobu Assemblée nationale, du ma laal sama salaire tant que renouvelé wuñ ko, parce que peuple bi dafa taxaw désavoué wu ma. Loolu mooy nga am benn compréhension bu mag ak dignité ak bëgg sa réew, nekk ci politique non pas pour say poche, mais da nga koy def ngir askan wa jëm kanam. Man loolu laa xam, ci loolu laay dox. Moo tax dugguma ci benn parti politique. Danaa la sànq, français yi dañu naan fa benn proverbe français bu naan, pas proverbe, réalité la, bu naan quand, citation, bu naan: quand le défi baisse d'intensité, les gens ont tendance à baisser les bras. C'est naturel. Défi bi nga xam ne Abdoulaye bu luñ doon xeex, Abdoulaye Wade incarné ko, ñu bugg ko fi jëlee ku ko kut dafi joñ ko am, dañ ko réussir. Abdoulaye Wade dafa dem, mu des am ko installé wu, ñu nekk ci posture critique ak sentinelle, vigilance entre démocratie, mais defagul 100 jours. Amuñ droit ci acte yi muy posé ñu tàcc ko ne ko tu fais bien, yaa ngi liggéey, di ko tàccu nekk. Non, non, parce que comme li journaliste yi di wax, c'est un train qui arrive à l'heure, ndax dañ ko fal pour mu def ko. Ñu taxaw di xaar ndax jalgati gi ñuy wax dina xool jalgati bi fan la jëm, ban tendance, ban pente la jëm. Mais loolu foog nga jël temps d'observation, bu fekkee ne da nga sincère ci sa engagement, bu fekkee ne defoo ko pour nit ñi ne la bravo wala nga koy def pour feeñ. Ñun defuñu li ñuy yëngatu, en tout cas ci Y'en a marre, du pour feeñ wala kii nañu jaajëf wala am jaajëf ko la. Ni kon forme bi ñu jël, bu ñu doon topp lu neex nit ñi rek, duñu yegsi fi ñu yegsi, ndax xëy na am na ci lu bëri la ñuy def, nit ñi danañ ko ŋàññi, mais dañuy xam ne dañ ko war a defee ni toll ci mu nekk suñu méngoo suñu génération, moo tax ñu di ko def. Moo tax aussi défi boobu baissé wu, Ablaye Wade boobu noonu dem, am ku bees ko installé wu, Sénégalais yi dañuy xaw a tendance ñi dañuy dem noppalu ko ji. Loolu ñun comprendre nañ ko. Avant ñuy soobu ci bés bi, am na ñu doon wax naan est-ce que jar na ko, ndax mën na leen suivre ou pas. Il faut que ñu demee ci benn logique. Bu dee ñett nit ñooy dem place de l'Indépendance maye deret, parce que loolu la ñu wax, dañu woote maye deret, civisme. Bu dee ñetti nit la, baax na. Après dañuy doxee place de l'Indépendance dem ba Soweto.
Ñu ne diggante boobu bu fekkee mën nañ 10 nit baax na. Bu ñu demee Soweto, bu amee 15 yu taxaw, ñu def fa benn speech ne on va élire le nouveau type de député, méngalee ko Mamadou Diop, ne ko yaa ko représenté parce que Sénégal jaral na la nga dee te kenn mësula fal. Ñu ne député yi, ndax ñu ngi ci campagne électorale législative, du saa gën na ñi ñu fal rek ñoom ñooy les députés du peuple. Atta da nga fi am majorité bu bees sax, il faut que sénégalais yi di fàttaliku ne la vraie majorité mooy bu nekkoon ci ginnaaw Assemblée nationale jour 23 juin, te fexe ba loi bi nga xam ne tubaab def naan dafa scélérat jàllut. Te askan boobu nag ngàcca ngalaama tey ñu naan ay naankatu sàngara lañ woon. Ñooñu nañ leen wax lu leen neex, mais ñooy ndax le vrai député, ndax képp kuñ munti di fal danañ fi des, duñ la fal rek croiser les bras di la surveiller. Loolu noonu ñu ne nañ ko def mu symbolique. Utuñ ci woon mobilisation bu mag, 11 millions, 10 millions yi ñu ciy wax. Papa Ngagne, bu dee yaa ngi suivre tuuti, man journaliste politique la, reporter la politique, suivre naa parti politique sur 8 ans, nekk reporter, xam naa seen meeting yi ni muy demee. Benn meetingu parti politique parfois dina jël ay 25 millions. Bu dee ay meetingu Abdoulaye Wade la woon wala PDS, ñaata sax ay milliards la ñuy wax ci benn bés. Ñun toute la journée ba Thiès ba Rufisque, Rufisque démb la commencé, Youssou Mbargane, ñu dem foofu def benn concert la veille, collecté 600 000 francs may ko hôpital bi. Malheureusement xale yi ko defoon sax tey jii ñi ngi leen jàpp prison, ñu ngi leen jàpp police commissariat. Ndax lan? Ndax ba tey d'accord ñu ak seen maire bi Mamaya, ñu bind Mamaya dégage, ñu fay ay nervi ñu dal seen kaw ba histoire bi mujjee police. Est-ce que ñooñu dañuy def loolu parce que benn nit? Ndax au niveau local les jeunes s'organisent. Boo demee tey Mbour, toute la journée foyer centre de santé lañ koy woowee, consultation gratuite, don des médicaments national.
Donc 11 millions yi ñuy wax budget national la quoi.
Mais loolu noonu, est-ce que loolu du 10 millions sax la finalement?
D'accord. Voilà. Waaw.
Te ma xamal si dara, M23 ci bi muy nekk comme yu mel ni ay le 23 juillet, Thierno Bocoum xam na si dara, parti politique yi si nekk dañuy cotiser. Ndax manifestation doo ko def gratuitement.
D'accord.
Tey jii bu ñu ñëwoon TFM ne ko defal ñu direct, daf naan ñoon fay leen. Sidi Lamine bu ñu demee ne direct daf naan fay leen. Loolu nag ñi ci bokk ñooy génnee seen poche joxe. 10 millions c'est minime par rapport ak loolu. Am na ku joxe volontaire ne da koy joxe, mais yemut ci budget bi, yemut ci moom.
D'accord.
Ñun Y'en a marre, dëgg la, géré wuñu ko directement, mais on a fait en sorte que ñu ñëw suñu contribution. Bu ñu amoon 2 millions pour que seen, bu ñu amoon 20 millions wala 50 milliards, ñu investir ci suñu institution, ci ay symbolique, pour que suñu démocratie gën a fort, pour que Sénégal bi ñu jëm du nekk politique yi kese koy ŋànk di ko fowee, jar na ko.
D'accord. Voilà, merci Fadel. Ma ñëw ci honorable député Amadou Diarra. Diarra, dégg nga li nga xam ne moom la Fadel wax ci question yi nga koy interpellé. Man li ma bëgg a dellu si waat rek moom mooy bisu tey bi. Ñoom ci laaj bi moom mooy jar nañu màggal ko wala jaru ko, daanaka moom moo dellu si waat sax ci yow. Mais man fi ma koy dellu si mooy laaj naa la ndax bis bi dina la tiital wala du la tiital. Am na exemple boo ma jox, mais ndax li daaneel seen pouvoir jógewul ci bisu 23 boobu, ndax jógewu ci?
Waaw, bokk na ci, mais jógewu ci. Defe naa ci assises nationales yi la commencé. Assises nationales yi, ba ñu demee ba way parti politique dajaloo, ñu dem élection législative, ñu gedd, boycotté, amatuñu fu ñuy exprimer woo seen position politique. Ñu jàpp ci seen xalaat ak seen xalaatu politique ne dañu war a dem ci société civile bi, lëngoog ñoom ndax ñu am virginité politique. Société civile nangu ko, ñu lëngaloo dem tëju, boole ci ay nit yi nga xam te ne xamuñu leen woon ci politique te ñuy jëm ci élection locale. Loolu waaw, ñoo bañ te dañu waroon sax bañ.
Pourtant tàllal nañ leen loxo yéen ba ngeen bañ ci assises nationales yi. Ah ok.
Dañu waroon bañ, dama d'accord sax ñu bañ. Parce que réew boo falee nit, dafa mel ni Macky Sall bu tey moom moo falu. Tey la, tey ñoo ngi ci mois de juillet. Suñ toogee le 2, waa PDS ak ñam war a mën a àndal société civile ne dañuy def assise nationale, Macky Sall kaay wax ñu sa xalaat, nañ ko mais attends, dem leen toogi, kii la ñu fal, bàyyi leen ko mu diriger. Su élection jotee ngeen indi seen projet de société. Alors def nañ li ñuy def, foofu la njëkk a jógee. Beneen bi ci suñu biir ñun, wax naa fi sànq xeexante yi, xëy na kii mën na ko bañ a gëm bokkum wala Fadel, mais bokk na ci éléments yi, maanaam suñu xeexante tey bu ñu waree bàyyi ay division, ay intérêt personnel, ñu booloo wane suñu doole, dañuy xeexante ba ci ba néewal suñu bopp doole, ba ku ñu warul yàpp yàpp ñu. Loolu bokk na ci. Beneen bi aussi.